رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki déglu jataayu Ramadan, di ko dégloo ci Seneweb rajo, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xàq, di ñaan buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp, mu boole nu ko nangul. Fa tabaarakallaahu, li ñu wooragum Yàlla na nuñ ci defal ak nangu, li ñu deseendi mu may nu wér gu nu ko wooree, te bu nu ko wooree mu nangul nu ko ci mbaaxam. Di woyal sunu bind bi ñu nekkoon ci wàllu seytaane ak i pexeem. Amal nañu ci ñeenti jataay, tey mooy doon sunu juróomeelu jataay. Jataay bu mujj wi leeraloon nañu ci seytaane fexe gi muy fexe ba weddiloo nit Yàlla, ba noppi nag ne ko génne ma ci, du maag yewati. Maanaam bu lay wut dalay wut, bu la amee wàcc la. Seytaane bu lay wut dalay wuti, su la amee wàcc la. Id qaala lil insaani ikfur falama kafara qaala inni bariun mink. Dalay def loo naka sudul noonu ba nga def ko, mu ne dumaag yewati nag, dañ naa ci yow ba set wecc. Noonu mooy jikkoom moom seytaane. Ba tax na ku ko xam danga koy moytu, danga koy moytu. Ku jéemu la rëcc ci loxoom fii ci àdduna, ëllëg da nga yenu sa loxo di jooy. Ku jéemu la rëcc ci loxoy seytaane fii ci àdduna, ëllëg yomal xiyaam da nga yenu sa loxo di jooy. Ndax ëllëg bu taxawee ca biir safara di jàng discours am ba ne leen Yàlla da leen a dëxaloon, dig leen dara, man ma dig leen, di leen Yàlla dig dëgg la, man li ma leen dig du dëgg. Aw ma benn pouvoir lu dul woonaa leen ngeen ñëw wuy si ma, kon bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Démb leeraloon nañ laaye jooju. Loolu mooy li ma wax ne ku jéemu la rëcc ci loxoom fii ci àdduna, ëllëg da nga yanu sa loxo ëllëg yomal xiyaam di jooy. Te réccu nag fii ci àdduna mën nga réccu ba noppi ëllëg nga dabaatal la nga réccu woon.
Fexe du la dalati. Waaye yomal xiyaam ku fa réccu moom amatul dabaatal, toroxtaangi rekk a ciy topp. Yàlla ñu ci buur bi musal subhaanahu wa taala. Loolu moo tax yow mbokk jullit mi may déglu, Muhammad Abdul Aati na nga nee na nga xam ni seytaane mooy kii nekk ci sa xel mi, sa xol bi di la jax-jaxal. Seytaane mooy ki lay beewloo. Waaye mu ne am na nag yu koy dimbale, am na ñu ko ciy jàppale. Mu ne yàlla na yàlla yërëm aji wax ja waxoon ne inibtuliitu bi arba'in ma sullitu alayya ila li shiddati shaqwati wa anaa'i, ila li shiddati shaqwati wa anaa'i, iblisu wa dunya wa nafsu wal hawa kayfa alxalaasu wa kulluhunna aadaa'i, iblisu yasluku fi tariqi mahaliki wa nafsu ta'muruni bi kulli balaa'i, wa aral hawa tad'u ilayhi xawaatiri fi zulmati shubuhaati wal aaraa'i, wa zaxaarifi dunya taqulu ama tara xusni wa faxri malaabisi wa bahaa'i. Dafa am ku toog ba mu yàgg mu ne man de dañ ma nattoo yet ñetti yëf yoo xam ne dañoo toog rek songu ma. Mu ne dara taxul nag ñu nattoo ma yooyu lu dul sama taruk texee di rek ak coono yu ma nar a dal ëllëg moo tax yooyu songu ma. Sama taruk texee di ak coono yu ma dal nar a dal ëllëg nar a tegu ci sama kaw moo tax yooyu songu ma. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne benn bi mooy iblis di seytaane, mi ngi ma song. Wa duniyaa àdduna mu ngi ma song. Wa nafsi sama bakkan mi ngi ma song. Wal hawa bànneexi tamit mi ngi ma song. Yii yëpp ku nu song nooy muccee? Kayfal xalaasu, naka laay muccee ci yi te wa kulluhunna aada yi, ku mu doon ci yi ma tudd sama noon la. Iblis sama noon la, àdduna sama noon la, bakkan sama noon la, bànneex sama noon la. Ku ñett noon yëpp di fexeel nooy muccee? Ku ñett noon yëpp di fexeel nooy muccee? Mu ne iblisu yasluku fi tariqi mahaliki. Iblis moom muy seytaane bis bu nekk lu ma alak lay wër, nu mu fexee ba jaarale ma ci yoon wu may toroxal, wu may xalak. Loolu mooy pexem seytaane muy iblis. Mu ne sama bakkan mi nag wa nafsu ta'muruni bi kulli balaa yi, natt bu ma dal bakkan bee ma ko digal. Lépp lu ma metti muy natt bu ma dal bakkan bi moo ma koy digal. Mu ne bànneex nag moom mi ngi woo samay xalaat di ko yóbbu ci lëndëmu bànneex yi ak njort yu ñaaw yi. Mu ne ak taar-taaru àdduna moom itamit mi ngi may woo naan ma xanaa gisoo sama rafetaay, yére yu rafet yi ak sama taar xanaa gisoo ko. Mu ne yii yëpp moo ma song, naka laay muccee, naka laay amee yàlla? Iblis a ngi nii di ut kàmb gu ma gasal ba sànni ma ci. Sama bakkan a ngi nii lu bon la may dug la may digal, moo tax natt bu ma dal dal ma. Bànneex a ngi nii di ma woo jëme ma ci ay xalaat yu may yóbbu ci lëndëmuk bànneex, lëndëmuk bànneex ak yu bon ci njort. Àddunaa ngi nii taaru ci sama kanam taxaw naan xoolal sama taaraay, sama rafetaay, yére yu rafet yi, oto yu rafet yi, kër yu rafet yi, xoolal maa ngi nii. Mu ne tentation yëpp mi ngi ci sama kanam, naka laa ciy muccee? Moo tax boo demee ca Kashful Xafa bu imam Ajuli ca xaaj bu njëkk ba numéro 40 ba da nga fa fekk bayit yooyu noonu li. Mu ne kon na nga xam ne seytaane ñi gën a bari ñi muy songu mooy ñi nga xam ne dañoo néew xam-xam.
Maanaam ñooñu la seytaane gën a yeb. Seytaane ñaareel mën naa song boroom xam-xam, waaye dana néew. Ki muy gën a song mooy jaahil, ku xamul dara, kooku la seytaane gën a yeb. Ndax pour mu foye la lu yomb la, ndax doo xam yim lay dugal ndax yu baax la am baaxul. Kële jàng nag moom dana xam ne yii di ko yii seytaane bëgg koo dugal baaxul. Bakkan nag lay seytaane di dimbandikoo pour kooku jàng ba noppi topp bakkanam. Waaye ki jàngul day yomb lool seytaane fëkk ko. Loolu moo tax Abdullah ibn Abbas nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: faqihun waxidun ashaddu ala sheytaani min alfi abidin. Kenn ku dégg fiq moo gën a tar ci seytaane junniy jaamukatu Yàlla. Xadiisu Tirmidi la. Kenn ku jàng moo gën a tar ci seytaane junniy jaamukatu Yàlla yu jàngul. Benn boroom xam-xam la seytaane gën a ragal ci junniy nit yuy jaamu Yàlla te amuñu xam-xam. Waaw, xam-xam seytaane daf ko ragal, moo tax muy bëgg ñëpp réer, ñëpp réer. Tey boo gisee mu jël xam-xam yi ñuy njëkkante taaral ko ci kanamu nit ñi ba ñëpp daw utali ko, bàyyi xam-xamu diine, dafa xam ne feek ñi ngi bàyyi xam-xamu diine mu mën leen a foye, waaye buñ ko jàngee mucc. Waaye yeneen xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàng, tubaab ak anglais ak espagnol ak français ak français tubaab, français anglais espagnol laa bëgg a wax, ak yeneen yu mën ci doon ci xeet yooyu noonu de, jàng ko ba am diplôme yu dul jeex taxul nga rëcc ci seytaane, taxul nga mucc. Ba léegi Iblis mi ngi la jàppee ku xamul dara, te moo lay xiirtal nga dem songi xam-xam yooyu di ko jàng, bàyyi xam-xam bi la mënoon a gindi xamal la Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ca Masaalik ba ne: qultu laqad garra laina naasa wastaxilu bi ma yajurul ba'sa wastaxilu bi ilmi ma laa yanfau fi lqabri wal xashri wa ma laa yudfau anhum adaaba rabbihim yowma aljawa wanhamaku fi lxaflaati wal xawa. Waaw, wax na yu bari ci Masaalik ci wàllu seytaane ki pexeem ak ni muy waree nit ñi. Bayit yooyu ma jàng daf ciy wax ni man maa wax, man Sëriñ Tuubaa, ne Iblis muy seytaane dafa wor nit ñi, dafa wor nit ñi. Bi mu leen waree nag daf leen a yóbbee ñuy jàng xam-xam boo xam ni day bijj ñeel leen tiis, da leen di bijjil naqar ëllëg ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala. Mu ne ñoom ñëpp, nit ñëpp tey ñi ngi daw di jàngi xam-xam boo xam ni du leen jëriñ ci biir bàmmeel, du leen jëriñ buñ leen dekkilee ci biir bàmmeel. Su leen Yàlla namee duma, xam-xam ba du taxaw pour tinu leen, du taxaw ngir tinul leen ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na ñun nit ñi nag sóobu ci xam-xam boobu, nuur ci rek, nekk ci càgganteeg topp seen bànneexu bakkan, moo leen ko yóbbee. Alxuraan boo ko jàngee ëllëg Yàlla mën na laa bëgg a duma, alxuraan ñëw na Yàlla tin ma ci, ndax diw mi jàngoon na ma, doon na ma jàng. Sunu borom tin jaam boobu noonu le baal ko ngir alxuraan moo ñëw ci Yàlla sa def intervention. Waaye jàngal ba jàng dictionnaire yi, xam mboolem moo bu ci nekk ci anglais, espagnol ak français, ëllëg du tax bu la Yàlla bëggee duma mu taxaw plaider la ci kanamu sunu borom. Sëriñ Tuubaa nag ne seytaane mooy buux nit ki yóbbu ko ci mu soxlawoo di jàng xam-xam boo xam ne du ko jural njëriñ ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala, bàyyi xam-xam bi nga xam ne moo ko doon jural njëriñ. Léegi nag kooku lu mu bari bari xam-xam, jaahil lañ koy tuddee, ku réer lañ koy tuddee ci diine. Tey ñooñu boo jëloon 1000 personnes yu am doctorat nga teg leen fii, 1000 personnes yu am doctorat nga teg leen fii ñuy jaamu Yàlla, am kenn ku jeexal benn Laxdari yoog asmaawi yu xëy na xam julleem bu yàqoo nu mu koy defaree, kooku la seytaane gën a ragal ci junniy nit yi nga xam ne am na ñuy doctorat ci njàngum àdduna. Seytaane junniy nit ñooñu kenn kee la gën a ragal ci junni ñële.
Ci junni yële. Moom la Yonent bi ne faqihun waxidun ashaddu min ala shaytaani min alfi aabidin. Kenn ku jàng diine dégg ko moo gën a tar ci seytaane, moom la seytaane gën a ragal ci junni yuy jaamu Yàlla te dégguñu diine. Abi Hurayra radiyallahu anhu nettali ne li kulli shay'in daamatun wa daamatul islaami alfiqhu fi diini. Lu ci nekk am na njobbaxtal, njobbaxtalu lislaam mooy dégg diine. Waat naa ne, waat naa ne wala faqihun waaxidun, waat naa ne kenn ku dégg fiq ashaddu ala shaytaani min alfi aabidin, moom la seytaane gën a ragal kenn ku dégg fiq, kenn ku dégg diineem, ku jàng diineem ba dégg ko. Kookee jàng diineem noonu ba dégg ko, moom la seytaane gën a ragal min alfi aabidin, ci junni ñuy jaamu Yàlla te jànguñu seen diine ba dégg ko. Ci junni yuy jaamu Yàlla te jànguñu seen diine ba dégg ko. Kenn koo xam ne jàng na diineem ba dégg ko, kooku la seytaane gën a ragal ci ñooñ ñëpp. Moo tax mu ne lu nekk am na lu ko téye, lu nekk am na lu ko téye, am na lu koy téye. Diama dañ koy firee, daama dañ koy firee keno, maanaam lu nekk am na lu koy téye keno, waaye keno lislaam, keno lislaam mooy dégg diine. Li kulli shay'in daamatun wa daamatul islaami alfiqhu fi diin. Lu nekk am na keno bi koy téye, keno bi téye lislaam nag mooy dégg diine. Waat naa ne kenn kenn ku dégg diine moom la seytaane gën a ragal ci junni yuy jaamu Yàlla. Ibnu Adi moo solo nettali waxu Abdullahi Ibnu Abbas jooju, wala waxu Abu Hurayra jooju radiyallahu anhu, ne marfuu la, lu ñu yëkkati la ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki pour mu mucc ci seytaane bokk na ci li ko ci dimbale mooy mu jéem a jàng diineem, xam ko. Loolu bokk na ci liy dimbale nit ki ci seytaane, ndax bu ñëwee tàbbal ci sa xel mi lenn liy def ko, texte mooy ñëw dimbale la ne la déet bul def ndax daganul, lii moo tax daganul. Jàngoon nga aaya sàngam ñu ne la lii waroo ko def, jàngoon nga xaddis sàngam ñu ne la lii waroo ko def, kon bul ko def. Gis nga fa saasa rek la am texte yu ñëw dimbale la, xalaat boobu seytaane sànni woon ci sa xel, beneen xalaat ñëw effacé ko. Xalaat bi fan la jëlee, fan la jógee? Ilaahiya la, fa Yàlla. Aaya alxuraan moo ñëw dindi xalaat bu bon boobu, wenn xadiisu Yonent bee ñëw dindi xalaat bu bon boobu, njàngaleem boroom xam-xam yee ñëw dindi xalaat bu bon boobu. Nga xam ne lii dafa xaraam, waruma koo def, seytaane moo ko tàbbaloon ci sa xel, su boobaa day sooy. Waaye ki nga xam ne moom jàngul danaan ah, day seet ndax dëppoo na ak bëgg-bëggam wala déet. Tey ñu bari seetuñ lu xaraam, mais lu leen neex ak lu leen neexul la ñuy seet, ndax lii neex na leen, ndax buñ ko defee danañ leen, ñenn ñi ŋàññi lañ gën a ragal ci Yàlla, ŋàññi lañu gën a ragal ci Yàlla, ku leen ŋàññi lañu gën a ragal ci Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu moo tax Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ñu nettali ne dafa mos di tukki, dem ba ca yoon wa mar mu tar dab ko, mar mu tar dab ko.
Bi loolu amee mu toog rek, mar mi nag yegg na ba bakkanam di bëgg a rot ndax mar mu metti. Mu toog rek, moom moo ko nettali, moom Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, mu ne ma toog rek am niir wu ñëw, niir ci asamaan bu ñuul kukk ñëw tiim ma. Nee na air bu sedd guy, ngelaw lu sedd guy upp bàyyeekoo ci niir wi utal si ma. Nee na ba sama gémmiñ maa ngi yëg seddaayu ngelaw li upp, maa ngi koy yëg ba sama gémmiñ. Nee na ci noonu ma dégg benn baat mi ngi woote naan: yow Abdul Qadir, man maay sa borom. Ma daldi ne ko: ah, anta allahu alladi laa ilaha illa huwa, yow yaay yàlla mi nga xam ne waruñoo jaamu ci dëgg kenn ku dul moom. Mu daldi ma waat ne ma: Abdul Qadir, man maay sa borom. Gis nga seytaane ni mu sewee. Waaw, man maay sa borom. Bis ni ki tey, waqad ahlaltu laka maa xaramtu alayka, daganal naa ñeel la lépp lu ma xaraamaloon ci yow. Nee na ma daldi ne ko: këdëbta, kàcc nga, waxoo benn dëgg. Bal anta seytaanu, yow yaay seytaane. Nee na niir wi daldi tas, niir wi daldi tas, niir wi ma tiimoon noonu, ngelaw lu sedd li di upp, niir wi tas bi ma waxee kàddu googu. Mu daldi ma woo ne ma: yow Abdul Qadir, mucc nga ci yow, ci man. Li la muccal bi fiqhika fi diinika, dégg gi nga dégg sa diine moo la muccal. Dégg gi nga dégg sa diine moo la muccal. Mu ne ko: wa laqad fatantu bi hadihi alxiilati 70 aabidan. Mu ne ko: fitnaal naa ci pexe mi 70 jaamukatu yàlla, fitnaal naa leen ci pexe mi. 70 jaamukatu yàlla ñëw nañu, ma feeñu leen ne leen maay yàlla, daganal naa leen lépp lu xaraamoon, ñu daldi ko gëm, topp seen bànneexu bakkan, dee dem safara. Fitnaal naa ci nii ma la wax, lii ma la wax nii, nga rejeté ma ne seytaane la, da nga am sens. Dégg gi nga dégg diine moo la muccal. Ndax say morom ba mat 70 personnes fitnaal naa leen ci diggante bii. Ñu laaj Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ne ko: lan moo la xamloo ne seytaane moo doon wax ak yow? Gannaaw lañ ko laaj ne ko bi mu nettalee xise bi, ñu ne ko: lan moo la xamal ne la seytaane moo doon wax ak yow? Mu ne: waaw, li ma xamal ne seytaane la mooy lim ma wax ne la daganal naa la lépp lu xaraamoon, te ma xam ne baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa taxliila, gannaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ak daganal, amul kenn kuy daganal dara wala taxrim, amul tamit kenn kuy xaraamal. Taxliil ak taxrim gannaaw yenent bi jeex na, amul xaraamal, amul daganal. Lan moo muccal Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ci seytaane? Mooy dégg diineem. Loolu moo tax Ibnu Taymiya daan na wax ni li may Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani grandeur bi mu am mooy waxam yim doon wax ci dogal ak nettaleem bu siiw boobu ci seytaane. Boo demee ci almuxtaar min kitaabi masaibil insaan min makaidi seytaan bu Ibnu Muflih, page 82, da nga fa fekk nettali boobu noonu le mu nettali ko fa.
Ak Tawasul wal Wasila bu Ibnu Taymiya moom it da nga ko fa fekk. Ngir wan la ne rek xisa bii lu baree bari lay jàngale ci seytaane ak pexem. Gis nga kàttanam fi mu yegg, dem ba fekk kuy jaamu yàlla mu feeñu la, moom seytaane feeñu la ba noppi wan la ne la yàlla nangul na la sa jaamu, lu la daganoon xaraam na la. Gis nga si Abdul Qadir Jeylaani mucc gi mu ci mucc, seytaane ci la ko waxaale ne ko daaneel naa lu mat 70 nit ci moment yu mel nii. Moo tax ñu war a tee ci yu bari. Boo gisee fan yi yëpp ma nekk di leen wax mbirum waa jooju di El Cheikh caaxaankat boobu, yu mel nii ku ko xam da ngay xam ne yii muy wax nii ak di ko doxal yëfu seytaane rek la, yëfu seytaane la. Xam naa bu baax li ma wax. Seytaane moo lay dugal ci yenn yi di la waxloo yenn yi. Xam nga ku ñëw di la wax ne weeru koor am nga sañ-sañu rëdd beneen weer bu dul weeru koor, nga toog di ko nettali. Wax dëgg boo jàngoon xam diine doo ko nettali. Jàngul moom xamul diine, xamul diine. As lëf la jàng ci alxuraanul karim rek c'est fini, jeex na. Boo ko tegadoon Laxdari mënu koo firi, am xamul asmaa yooyu du yeneen. Bay xam diineem carrément, xam gi nga xam ne dana yegg ci mu mën a ràññee seytaaneem bañ ko ràññee. Kooku day yomb lool pour seytaane foyee ko. Rawatina bi mu koy dikkal mu nekk xale bu ndaw, xale bu tuuti, 14 ans, 15 ans, période yooyu noonu nekk ci àll yi wérdu. Seytaane dafa doy waar, dafa doy waar ni muy def nit. Gis nga si Abdul Qadir Jeylaane ngi nii ponkal di dox ci àll mar bay bëgg a faatu, niir ñëw tiim ko, ngelaw lu seddu guy bàyyeekoo ci niir wi, mu koy yëg ba ci gémmiñam. Mu daal di ko woo ne ko si Abdul Qadir Jeylaani, man maay sa borom. Mu ne ko yow yàlla moom, mu ne ko yow yaay yàlla mi nga xam ne waruñoo jaamu ci dëgg lu dul yow. Gis nga seytaane waxu ko waaw de, foofu bu ko waxoon waaw rek kon si Abdul Qadir Jeylaani day xam ne yàllaay wax ak moom. Waaye mu ne tekk tontuwul foofu, toog ba mu yàgg ne ko si Abdul Qadir Jeylaani, man maay sa borom, daganal lépp lu ma la xaraamaloon daganal naa la ko. Mu ne ko yow doo yàlla, seytaane nga, kàcc nga, waxoo benn dëgg, kadabt bal anta seytaan. Bi mu waxee loolu rek niir wi dafa daldi tas, niir woowu tiimoon ko di ko keral dafa tas ci saasi, tasaaroo. Bi mu tasaaroo niir wi nag, après Iblis wax ak moom nag, seytaane wax ak moom ne ko dégg gi nga dégg diine moo la muccal ci man. Maanaam dafa jàng. Moo tax balaa ngaa sóobu ci yenn yi di uti xaqiiqa ak yooyu, na fekk sa sariya wér. Xaqiiqa mënula wér te sariya wérul. Sariya mooy yoon wi ngay jaar di wut yàlla, di jaamu, di sellal ba xaqiiqa digg, mooy réalité sariya bi. Mais lay cëb mënoo tëb rek yegg ci xaqiiqa, mënul nekk. Kooku zindiq lañ koy tuddee, mooy ku tëb rek di sóobu ci tasawuf di jéem a ut xaqiiqa te déggoo diine, zindiq lañ lay tuddee, ku ñu war a rey. Ndax xam nañ danger bi juddoo boo demee ba am lenn loo mos ca la ngay uti, boo ñëwee da ngay màbbu sharia. Moo tax te mooy lu mel ne waa ji li muy woote nii, li muy woote yëpp boo ko jëlee dugal ko ci biir sharia mu génn ko yëpp nag, lépp koy génn. Lan moo tax njëkkewul ci sharia, tëb di wér doog di dugg ci kenn xamul ba yëfu seytaane yooyu gane si ko. Kooku mooy ku jege rek, mais bari na, bari na lool ci ay jaamukatu yàlla yoo xam ne seytaane moo xëy rek manipuler leen, feeñu leen, wax leen yëf, ñu xëy rek tàmbali di woote, di woote, te la ñuy woote dara du ci dëppook sharia, di woo nit ñi ci mooy yàlla, ci mooy yàlla. Ndax seytaane loolu mooy rôlam bi.
Mooy fexe ba nit ñëpp wàcc yoon wi. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Su ko defee nu ne lay feeñoo ay jaamukatu yàlla moom seytaane, wax leen i yëf, dig leen i yëf, te yooyu yëpp li alxuraan naan yaiduhum wa yumanihim wa ma yaiduhum seytaanu illa xurura. Waaw, lam leen di dig dara du ci nekk dëgg, waaye dana fexe ba yoon wi nga jaaroon nga dëpp rek mu dévier la. Yoon wi yàlla rëdd muy siraatal mustaqim dafa am ay xutuwaat yoo xam ne seytaane moo ñëw rëdd ko moom it ca wet ga. Wala tattabiu xutuwaati seytaan, xutuwaat yooyu moom it dafa ñëw rëddaat yeneen rëddam moom it ci yoon wi ci siraatal mustaqim, di bëgg a xëcc nit ñi jaaral leen ci rëdd yooyu noonu le pour ñu wàcce ko bañ a jaar ci siraatal mustaqim bi tax ñu am ngërmandeel yàlla. Mooy rëddu seytaane yi, mooy rëddu seytaane yi. Mooy day ñëw, xam nga ku toog rek tey lii kéemtaan nga koy tuddee, toog rek benn niir ñëw tiim la mu sedd guy, tàmbali am luy wax ak yow ne may yàlla. Mais ku yàlla dimbalewul naka nga mën a ràññee yàllaay wax ak yow wala déet? Nettali nañ xisa bi sax yeneeni anam, waaye bii la Muhammad Abdul Aati nettali. Am na ñeneen ñu wax ni dafa ko wax ne ko maay sa borom, mu ne ko waxoo dëgg, mu ne ko noo xamee ne duma sa borom, mu ne ko yow sa wax ji benn côté lay jugee te waxu yàlla buy dikk wet yépp lay dikkee, te sa leer gi dafa yaraax te leeru yàlla day fat. Ñu nettali version boobu dañuy wax ne Iblis dafa pare ne ko diggante bii nga toll daaneel naa fi 400 wali yoog 99. Am na ñu nettali version boobu, waaye lu ci mënti am rek xisa bu wér la ci Iblis jéem a foye gi mu doon jéem a foye Sëñ Abdul Qadir al Jeylaani. Waaw, jéem gi mu ko doon jéem a foye. Ba tax na kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ku ñëw di la jéem a daganalal lu yàlla xaraamal, jàppal ne seytaane la, seytaane la de. Ku ñëw di la jéem a daganalal lu yàlla xaraamal, seytaane la. Yàlla xaraamal xaraam na, du daganati mukk mukk nag, mukk mukk. Mooy li ma la doon wax rek barki démb la, defe naa ci waxtaan wi naan la nit day ñëw léeg-léeg di woote ne jàng na diine, jël jigéen di ko bëgg a nax, saay-saayee ko, bëgg koo saay-saay di ko gëmloo ne xam naa loo xam ne su ma ko defee bu ñu séqee dara duñ ñu bindal bàkkaar. Caay-caay rek de, caay-caay, caay-caay, seytaane la rek bu ñëw bëgg laa dugal ci kàmb. Waaye li mu wax dara du ci dëgg. Ku la ko wax rek ne ko a'uuzu billahi mina seytaani rajim, boo ko mënee tajal ñetti yoon sax nga def ko, xam ne seytaane rajim la. Te yooyu ndeysaan ak a bari léegi, ak a bari. Waaw, ay ñuy xaala laaw xaala rasul te saay-saay lool lool ba mel ni man. Jigéen joo gis xemem ko naxee ko, boo laamisoog moom ba soreeg moom ci waxtaan ak kaf ak yooyu, gëmloo ko di tàmbali dugal ci xelam, gëmloo ko am na yu ñu xam yoo xam ne soo ko defee boo séqeek jigéen dara duñ leen bindal bàkkaar. Waaw, bu fekkoon jigéen ji jàng na da tuuti ci diine moom it day xam ne loolu mënul nekk. Moo tax ñàkk a jàng bon, day xam ne loolu mënul nekk. Waaye bu jàngul nag danaan ah, ku jàng ko wax, ku jàng ko wax. Waaye dafa am jàng jeng, jàng jub yombul, jàng jeng dafay am, jàng jeng, jàng ba noppi topp sa bànneexu bakkan. Seytaane moom day ragal ki jàng, waaye bu toppee bànneexu bakkanam arme la bu seytaane di jël pour mën a song kooku jàng, mooy mu fexe ba toppaloo ko bànneexu bakkanam. Su ko defee mbokk yi tey incha allah waxtaan wi du gudd comme yi paase, ndax léegi nii ci guddi gi nii dafa am fu ñu war a dem incha allahu taala. Su ko defee ñu yem foofu ba altine, Danañ leb tamit Moustapha Kane Diour bi incha allah ba altine ak jàmm ñu dellu si ci. Su ko defee dañuy ñëw rek jox leen naafila gi. Bu ñu ñëwaatee altine nag ñu wëyalaat incha allah ci seytaane ak i pexeem. Buñ ca jógee ñu ñëw ci Moustapha Kane Diour bi incha allahu taala.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
Tabaarakallah, naafila gi tey ñaari rakkaan lay doon. Rakkaan bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 12 yoon. Ñaari rakkaan nekk benn sëlmal. Rakkaan bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex 12 fois, 12 yoon. Suba ci samedi ji ñu joxe naafila samedi ak dimanche ak ju altine ja incha allah. Suba ci samedi ji bu nu yendoo ba ngoon jot, naafila gi ñeent rakkaan la. Rakkaan bu ne fatiha benn yoon ak ñetti tabbat yadaa abi lahab ak ñetti qul huwallahu ahad. Ñeent rakkaan, quatre rakkaan nekk deux sëlmal, ñaari sëlmal. Rakkaan bu ne fatiha benn yoon, tabbat yadaa abi lahab ak qul huwallahu ahad bu ne ñetti yoon, trois fois. Loolu mooy naafila ak suba ci samedi ji bu nu yendoo ba ngoon jot incha allah. Dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot guddik altine, naafila gi ñeent rakkaan lay doon. Ñeent rakkaan ba tey, quatre rakkaan. Rakkaan bu ne fatiha benn yoon, ayatul kursiyu ak ina anzalnaahu fi laylatil qadr bu ci nekk 12 yoon, 12 yoon. Bu ayatul kursi benn yoon lay doon, ayatul kursi ak 10 ina anzalnaahu fi laylatil qadr ak ñaar. Da ngay def benn ayatul kursi, def ina anzalnaahu fi laylatil qadr 12 yoon. Ñeent rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, def ina anzalnaahu fi laylatil qadr 12 yoon. Lu may naafila ak samedi wala dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot guddik altine. Altine ja bu nu yendoo ba ngoon jot guddik talaata, nekk guddik fukkeel ba ak benn, naafila gi ñeent rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadr juróom-ñaari yoon, qul yaayul kaafiruun juróom-ñaari yoon, qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 70 yoon, 70 fois. Quatre raka, raka bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad bu ci nekk juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 70 yoon, 70 yoon. Loolu mooy naafila ak altine ji incha allahu taala bu nu yendoo ba ngoon jot di guddik talaata. Dafay mbokk yi, loolu mooy naafila yi. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp, defal leen ko. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, Yàlla yombalal nu ko, fanu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal nu suñu càkkutéef yëpp, fajal nu suñuy xaaju yëpp, jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira Yàlla na Yàlla defal nu ko. Suñ borom wërsëgal na buñ demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu Ramadan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بدماء أجداد لنا أعلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا شهرنا
يا ضيفنا في عامنا،
قد شمرت لحبيبنا أكمام. يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا، قد شمرت لحبيبنا أكمام.
قد شمرت لحبيبنا أكمام.